Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dossier Jérôme Bandiaky bi dina daaneel ponkal yu bari ci Sénégal, barke Sëñ Fallou.
Te yóbbu woon nañ ko sous mandat de dépôt.
Ba pare.
Waaw.
Extraire ko.
Waaw.
Laaj ko.
Waaw.
Extrairaat ko.
Waaw.
Laaj ko.
Waaw.
Extrairaat ko avant ngeen koy yëg yéen.
Ah, extraire nañ ko lu bari yoon.
Extraire ñeneen, laaj leen, jàpp ñenn ñi te kenn yëgu ko, ñu laaj leen. Du ñoom donc.
Mbokki internet yi, extraire mooy buñ la tëjee ca kaso.
Coppet ci kaso bi.
Yóbbu.
Yóbbu ci procureur.
Waaw.
Delloo.
Delloowaat, waaw.
Coppet procureur, delloo.
Waaw.
Mooy extraire. Loolu nag ku nga def, def nga njaaxum. Parce que li nga def bari na.
Toppee nañ la lii ba mu yàgg, ñu indiwaat la pour toppeewaat la leneen.
Nu ñu ko defoon fii.
Extraire.
Parce que dañ laa toppee lii.
Ñaata ñaari plainte la amoon?
Ca kaw toppe ba beneen plainte dal sa kaw, ñu laajal la, toppee la ba léegi moom la mu ko jàpp mooy amnistie bi ma jàppale.
Waaw.
Kon kaw Jérôme Bandiaky, ñu ci bare bari ci la ñuy daanu.
Nga ni ma.
Ci lañ daanu, nervi yi ne woon Sénégal. Ak ñu leen doon fay.
Oui.
Ñu gis nañ fi oto nervi bu dugg siège Macky Sall, ñëpp di ko gis télé bi nii jaxram, gars yi vidéo ko nii.
Waaw, ci kii bi sax wax nañ ci loolu.
Waaw.
Ñu ni moom Jérôme ak keneen ak Dof Ndeye.
Waaw, Dof Ndeye.
Gis leen, waaw, Dof Ndeye.
Moom jamee booy ba lañ ko jàpp moom.
Waaw, dañ ko jàpp actuellement.
Léegi extraire.
Extraire nañ ko ci Ci lii.
Laaj question. Delloo ci kaso bi.
Waaw, moom Dof Ndeye extraire nañ ko ci lii.
Waaw.
Laaj ko ci ak moom mii ndes xaw ma mbës.
Ñoo ko def, ñooy génnee arme fii, même ki dañ ko war a woo.
Kan la?
Massaly.
Mamadou Massaly.
Nervi la.
Ah.
Génn foon arme.
Waaw.
Nervi la.
Mais da doon xuuxalaate rek.
Non de, nervi la, dañ ko war a woo. Anam moom.
Mu ngi këram.
Tëjul gatam.
Waxul de.
Dootul wax.
Dégguñu ko ci.
Na wax. Du gaa ngi nangu terrain yi, ñaata hectare la nangu tey démb?
Lu toll ci 26 kay.
10 000 hectares.
Oui.
10 000 mètres carrés nangu nañ ko démb. 10 hectares.
Nangu nañ ko démb Oui.
Ci benn xusma ñàpp bu ko Macky Sall joxoon benn étranger, 10 000 mètres carrés.
Lu bokkut ak 26 immeuble yi.
Bokkul de. 26 immeuble nangu nañ ko moom, mais 10 000 mètres carrés nangu nañ ko démb.
Xanaa du mbaadu bu Abdoulaye Sylla bi mu waxoon daal.
Du Abdoulaye Sylla ba de, mais benn turc la xaw ma ban kii, benn nationalité la daal bu ko Macky Sall joxoon, nangu nañ ko.
Waaw, Abdoulaye Sylla fan la mujjee ak Guinéen yi mu doon may?
Du may kenn dara. Abdoulaye Sylla gis naa ko muy jooy. Maanaam dóorkatu marto boobu di ko dalal, xaw ma nan borom yoonu géej gi.
Parce que nee na da ngeen koy waxal loo xam ne du moom.
Moom la, dañ ci xam dara.
Nee na maamam moo ko yar.
Lu tax mu bëggoon nekk député moo tax muy jooy comme Bougane na jooy.
Nee na parce que da ngeen koy taxé de moom dafay jël.
Sàcc la.
Ah.
Da doon gas or, sàcc la. Ecotra sàcc la. Affaire Prodac bi dañ ko ciy laaj, sàcc la.
Ak jooy yi mu jooy keroog.
Mais sàcc la moom. Fan la Ablaye Sylla, fan la toj ba man di may ay 1 hectare, 1 hectare, 1 hectare? Fu mu jëlee suuf soosu? Dem naa ba Fatick, dem naa ba Fatick, gis gars yi sol ay tisatam, ma ñëw laaj la, xam nga gars yi ñu ne dañoo jox 2000 rek ñu sol ko. Man ma yàq deram foofu. Barke Yàlla, moo yàqee deram ba pare.
Oui.
Lu mu deeree cinq personnes su mu leen tisate sànni, man rek.
Yow yaa dem fekk ñu sol.
Fatick.
T-shirt Abdoulaye Sylla.
Fatick, Kër Martin.
Oui.
Laa fekk gars yi sol ay tisetu Ablaye Sylla.
Waaw.
Ma ne gars yi baal leen ma, xam ngeen ki ñu ne déedéet. Moo wax leen njombe yi mu fi def yëpp, gars yi ñett cinq yi su mu tiset di sànni ne ñun Sonko rek.
Yow kay yaa tax Abdoulaye Sylla am benn député.
Député Ablaye Sylla daa am député.
Am na.
Moom.
Waaw.
Plus Forest.
Waaw.
Da koy ñàkk. Day ñàkk am député te taxu te terewutu wuy ji lu muy doy député.
Ah, lu mu dul doy député.
Milliardaire.
Oui.
Looy doy député? Milliardaire lu muy doy député? Milliardaire lu muy doy député? Parce que député boobu am na ay malaanu kiiraay amul. Xale ba dem fubali taq rip. Yëre bu weex boo ko yaay ji solo mu ñëw fekk taq na rip. Yaay ji bu ñëwee nu mu koy def ak mer gi muy mer.
Da koy futti.
Futti bu gaaw la koy def. Noonu la leen def ñoom seen malaanu kiiraay dañ koy futti aate leen force.
Fi ñu toll nii, haute cour de justice moom daanaka appliqué moo ci des.
Fii ak un mois.
Kon fii ak un mois.
Bu ñu installé un mois après. Oh là là, kaso bi kay dina mel ne mbàccum gerte.
Kaso bi ci boppam.
Waaw.
Daañu woo Macky Sall.
Macky. Macky de États-Unis la bëgg a dem waaye amul sens.
Lu tax?
Ah, kay la bëggoon mu toog, Kamala Harris bu toogoon kay moom da dellu këram, waaye comme que sama copain bee toog. Il va payer les pots cassés.
D'accord. Mame Mbaye Niang.
Kooku moom xam naa ne moom boo moytul moom. Est-ce que du jënd bàmmeel foofu rek dëkk fa?
Ah, lu tax?
Ah, ñëwaat. Ñaa ñi intéressé ko rek lu ñu wax. Taqal la ba nga taq ripp. Du góor doo ñëw weddi.
Loolu daa jàngi.
Moo ma jaaxal.
Cours de vacances la jàng wala cours du soir?
Waaw, dafa demoon jàngi.
Cours du soir lay jàng. Tëppal na ma rëval dëbb dinañ ñibbisi de.
Kan moo demaat? Ñeneen ñi ci des ñu ngi fi am moom nee na dawul tàyyiwul.
Waaw, am moom jërëm muy daw per moom moo ko tëj kaso xam naa 3 mois, est-ce que du làqu? Gisoo ko?
Ay ay Kaba.
Il faut ñam, mënul ñàkk loolu. Ñoom il faut ñu ñam parce que mënuñu ko bàyyi noonu. Mais suñ ko bàyyi noonu, ñii bu leen neexee def ko.
Oui.
Bu ñu ko bàyyi noonu, ñii bu leen neexee def ko te waruñu ko def. Ils n'ont pas droit jël alalu jàmbur, waruñu ko def. Ñoom jël nañ ko ba pare, ñun war koo nangu, war leen tëj ci kaso bi. Du dara, du question lañ leen soxore wala dañoo bëgg ñu tëj leen, mais yoon moo wax loolu.
Jàppoo ñun jaruñu sax ñu leen tëj, mais nañu andiwaat suñu xaalis.
Bu subaa keneen def ko de.
Xaalis bi.
Bu subaa keneen def ko, bu subaa ma def ko, ñu nooy ma DG. Ma sàcc ba doyal, ginnaaw suba ma delloo tëdd sama kër.
Kon bu ñu dellu see sax daañu leen tëj.
Ba pare nag sàcc dootul am, bunt yi ñuy sàcc tëj nañ ko. Moo tax scandale mënul am ci mouvance bi. Majorité bi scandale mënu ci am. Ñoom xam nañ ko de. Fa ñu nekk ci seen bureau ak yooyu am na kuy rendre compte directement, nañ moytu.
Ñoom ñii ñu placé nii.
Nañ moytu.
Ñii fi nekk nii.
Lu ñu def suba balaa ngoon.
Oui.
Àgg na ca PM.
Ah.
Nañu moytu de. Waaw, noonu ngay def, waroo absenté.
Oui.
Un premier ministre waroo nekk un absentéiste. Déedéet. Da nga war a xam lépp lu mu demee. Saa guddi gars yi envoyé le reporting. Tey lii journée, la journée d'aujourd'hui lii laa def. Ministre bi ne bariwuñu, 25 ministres lañ. Ku ci ne di nga xam ne orientation nga koy jox. Mais dès que premier ministre rek, premier des ministres rek, ngàlleeku fa la tëdd di nelaw, nelaw say nelaw, ministre ñoom di def leen saf, di dëpp, di luubal, di def leen neex, yow xamoo ci dara. Ba élection jot ñu daaneel la nga naan xamoon mbuusu meew 10 dërëm am na. Amul sens.
Waaw, Fallou bi, waaw, ñu dem ci Farba Ngom. Nee na moom dafay fidèle ci Macky Sall te tey la ci gën a fidèle. Gis nañu ne Agnam moom moo ko gagné, donc moom nekk na député ci Assemblée nationale. Ah, moom Farba Ngom.
Bien. Honorable kaso.
Nga ne?
Waaw.
Honorable kaso mooy
Dégg Sonko nee na bii mooy doon dernière campagne am.
War na ne ko li bii du sama dernière campagne.
Ah kay, ñàkk na député ba.
Kañ?
Dañ koy condamné. Nan lañ sàcc sa kër 800 millions te kenn condamné wu la, kenn laaju la, sàccaat fa 250 millions te kenn laaju la, suufu jàmbur yi nga doon nangu te kenn woowu la, tu faisais du n'importe quoi dans ce pays là, kenn woowu la. D'accord nañ, am na fa majorité, mais na demaat élection, garaawul, moom du demaat élection.
D'accord.
Farba Ngom nu muy demaatee élection?
Ah.
Yow sa aqulaay tàlla xam nga ne Farba la renal na ko, waxuma ko.
Ah, kañ naa la ko wax.
Même bu ma ko waxul xam nga ne, mais xam nga ne renal na, renal na. Farba ni mu amoon ay milliards booy.
Oui, te waa Jàmm ak Njëriñ ñu ngi koy kalaamee.
Waaw.
Nee na dafa jël ay nitam jënd leen ci xel, jënd leen ci koppax.
Xanaa xamoon ne xaalis boobu mu jëndee nit ñi rek moo ko yóbbu, mën na ko yóbbu kaso. Fan la jëlee xaalis boobu? 100 villages, village bu ne 1 million, 100 millions la waxoon ne loolu lay def fii temps mbënn mi. Loolu bu ko defee, fan la jëlee xaalis boobu? Fan la jëlee xaalis boobu? Ñun gis nañ fi ñoom ñu doon financé Macky Sall, Ablaye Wade. Macky bi ñu dañoo ruiné ñoom ñëpp. Billaay wallaay, Sonko bu ko neexoon ak Diomaye duñ sax nekk fi di wax xaari élection. Avant élection ñu ñëpp ruiné nañ leen, mais gisoo, heureusement dañ leen bàyyi ñoom ñëpp ban voté ba pare. Moo ne ruiné dès le début parce que ku ci ne am na lu la taxal. Ana Jéegi Jóob campagne na?
Déedéet, campagne.
Lu muy campagne?
Gisuñu ko sax.
Ah, sàcc bu nu jàpp wub sàccee bàlle ma, maa ngi nii, du man waaye damay fay. Nooy campagne? 28 millions yi nga fay xajoon na ci yow.
Oui.
Kon nangu nga ne sàcc nga ak kan? Jeex na, ñoom ñëpp kaso lañ jëm deesu. Il faut ñu ñam kaso bi. Travailler et parler. Il faut travailler et parler.
Non, opposition ni nee na ngeen travailler rek.
Dama ne pièce boobu duñ ci dugg.
Ah.
Dañuy wax. Lu tax duñu wax?
Ngeen communiqué.
Pourquoi duñu communiquer li ñu def, li ñu liggéey? Pourquoi duñu ko communiquer? Gars yi bu ñu commencé rëq seen digg benn benn. Da nga bëgg ñuy rëq seen digg rek ñu ne pat.
Déedéet, wax leen.
Diabolisation am.
Wax leen.
Ñu wax ne affaire de justice la.
Wax leen.
Affaire de justice, Ousmane Sonko la wala Diomaye la.
Wax leen.
Déedéet, dañuy waxtaan ak Sénégalais yi.
Oui.
Mais nan doon def ak Sénégalais yi? Du waxtaan yooyu mooy am. Léegi ñoom ci débat la leen laaj. Léegi ñun il faut travailler et parler. Toujours travailler et parler. Encore travailler et parler. Parce que mënoo travailler te bañ a parler, faaw nga parler. Ñoom da nga bëgg ñu neutre. Jéem nañ ñu ne sottiwul. Wax noppi leen ngeen liggéey, sottiwul. Diomaye ak Sonko xuloon nañ, sottiwul. Xeex nañ ca pale ba. Ana paa bi doon xeex nañ ca pale ba?
Am na, day dem.
Day dem lan?
Ah, nekk du nekk député.
Fan député? Fan liste?
Macky Sall la ko investir de.
Ban position?
Neuvième position.
Yee, père, du dem liste nationale.
Oui.
Du dem.
Du dem.
Nu muy demee?
Commissaire Keita.
Du dem.
Demul.
Non, du dem. Sept département, sept ci département bi la. Sept ci liste nationale. Du dem. Commissaire Keita neuvième position la ko Macky defoon.
Neuvième position la ko.
Non, moo naa jàll nag. Bu jàlloon sax un militaire dem nekk.
Nekk député.
Nekk député.
Oui.
Mais
Ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom caporal bi woon daal di wéy ci turu caporal Fall, ñu gën ko xamee mu daal di wéy turu Ousseynou Fall, ñu gën ko xamee ci caporal Fall, daal dinay àddu jëmee ci coow li nga xam ni mën nañ ne jeexagul dara, di ki nga xam ni moo di sniper Jérôme Bandiaky, nekkoon ki nga xam ni ku daal di jege woon président bi fi woon di président Macky Sall. Daanaka moom caporal bi lee daal dinay chargé waat dossier ki la di Jérôme Bandiaky bu baax a baax. Waaye nag ki nga xam ne tamit moo di nit dof daal day xamle moom sax mën nañ ne dina bëri ñu bëri ci ay cadre yi nga xam ni jamono guñ toll nii mën nañ ne dinañ dem fi nga xam ni moo di nungu sin, nañ wuy wàllum yoon, te kenn du ko waral lu dul kat ñoom ñi lee dañ daal di laale bu baax a baax jege boobu loolu ki nga xam moo di président de la république, waaye daal di jege ki nga xam moo di Jérôme Bandiaky. Ba tax na jamono gi ñu toll nii moom caporal Fall daal di indi ay leeral taxawaay bi nga xam ni mën nañ ne dinañ xool bu baax a baax ci loolee sax, daal di tudd homme d'affaires bi la di wéy turu Abdoulaye Sylla. Daanaka mën nañ ne moom caporal bi daal dina yëkkati ay kàddu, indi révélation yi daal di yéeme bu baax a baax ci nguur gi nga xam ni jamono guñ toll nii muy nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuru ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, waaye rawatina ki nga xam moo fi nekkoon di wéyturu Farba Ngom. Ci loolee yëpp moom caporal bi de daal dina ñëw ci àddu ci loolu, wax ci gis-gisam, wax ci tolluwaay bi nga xam ni daanaka noonu la réew mi nar a doxijee, rawatina bis bi nga xam ni dañ daal di installé ñi nga xam ne tey jii la ñoom ay député lañ rek. Ginnaaw bi élection législative yi daal di jeexee, ñu daal di gis ñi nga xam ne ñoo di Pastef les Patriotes daal di jël raw gàddu gi. Ca booba la jamono moom mi nga xam ne moo di caporal Fall daal di abdu jëme ci taxawaay bi nga xam ne ëllëgu mën nañ ne réew mi dina ko am, te réew mi dina nekk réew mu neex. Waaye kat mën nañ ne ak slogan bi nga xam ni moom la PDS doon jël, seen njiit la di ki nga xam ni moo di ab maître Abdoulaye Wade, di "Il faut travailler, toujours travailler, encore travailler, bien travailler." Ci loolee mën nañ ne duñ ci yem, waaye dañuy boole travail ak wax, ndax dañuy def li nga xam ne travail parler, ndax kat jamono gi moo ñu toll, te mën nañ ne fi ñu toll dafa nekk mbir bi nga xam ni chaque jour dafay nekk enjeu politique, dafay nekk enjeu démocrate, dafay nekk enjeu globalement. Ci loolee mu daal di xamle kon nag noppi duñ ko def benn yoon, ndax kat dinañ xamle ak di wax saa su ne bu ñi nga xam ne ñooy dem ci yoon di jëflante ak yoon, di demalante ak yoon. Moom dina indi ay leeral jëme ko ci li nga xam ne moo daal di am. Ba tax na mu nekk acte yi nga xam ni kon nguur gi le ak nguuru Diomaye gi le, nguuru président Ousmane Sonko mi le di premier ministre, waaye di président bu Pastef les Patriotes, ak ki nga xam ne moo di Ousseynou caporal Ousseynou Fall mi lee noppi naratu am benn yoon. Suñ daal di dégloo kàddu ki nga xam ne moo di caporal bi lee, loolee daal di yëkkati. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat li fiy xibaar ak information ñu leen ko indil Buzz Actu 221. Salaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.